Xadimatul Xidma di nu siyaare Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Cheikh Amdi Modou Penda Fall, Yàlla sunu borom oyofal yan bi te yàggal leen te nu am wér. Di siyaar waa Xadimatul Xidma an kook waa Xidma Masalikul Jinaan, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di rafetlu rek hygiène bi nga xam ne ñoom ñu ngi ci, muy lu am solo. Ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi, ndax nii nu koy defee ñoom fii, ñun itam nii lañu koy defee fële ci daayira Xidma Masalikul Jinaan. Kon ñu ngi amaat kontaante bu baax ci ni nga xam ne ni la ñuy taxawoo xidma bi, di amaat mbégaare bu baax a baax ci màggal gi nga xam ne kenn ku ne xam ne ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi nga xamee ne dem na ci géej gi, la nga xam ne moom la am, Yàlla sunu borom ne ko nattu yooyu yëpp teggil naa la ko, saa bu bés bi ñëwee rek dama koy gën di ful. Moo tax ñu ànd koog waa Xadimatul Xidma fas yéene liggéey ba waxtu wi jot, incha Allah ñu daal di ñibbi.
Di Sëriñ Abdou Samad, ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci leeral yi. Kenn ni xam ne noonu lañ doore woon jotaay bi rek, nga xam ni gën nañoo leeralaat li jëm ci wàll wi ñu am yéene. Ndeem dañoo ñëw ñun bootu seen ginnaaw ci ngir ñu ànd liggéey bi, ñu leeralal ñu li ci ay wareef, mu leer ci suñu bopp, la ca des mooy jëfe. Waaye joxaat ñu it fi ñu war a jaar, la ca des mooy jëfe ko. Kon Yàlla na Yàlla fay ko yiw ak ci xaajum ko xaaji. Buñ noppee jëwriñ sëñ Mbay Tuuba ak ñoom sëñ Jàmme dinañ ko leeral. Di jaajëfal itam, di ziar comme ni ko sunu jëwriñ sàkkoo, maanaam jëwriñ yi fi teew ñu présenté leen te mënut a ñàkk. Ki ci jëkk sunu jëwriñ organisation di Sëriñ Mbay Tuuba, jiite commission bi yor wàllu organisation bi ci Masaalikul Jinaan. Sëñ Seer Njaay mii doon wax léegi, jëwriñ jooju muy tudd jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay, biñ dajalee ñi nga xam ñooy waa daayira Xidma bu Masaalikul Jinaan, moo xam weeru koor gi la, moo xam laylatul xadri la, moo xam gàmm la, moo xam événement bu ñu xam ci Masaalikul Jinaan, bu ñëwee bu wóoloo mbooloo mi, ku nekk xam na ne du kàttan, du ay at, du njàng mu sori, waaye bëgg sëriñ bi nekk ci ñoom képp moo tax. Waaye bu fekkoonte ne doole la wala leneen lu dul loola, mën naa am ñu jël ñeneen jox leen. Kon bëgg googu nga xam ne dafa nekk ci ñoom te nekk ci yéen ñu fekk ci Yàlla ko suñu borom doole sàmmal, moom moo jiite organisation bi. Ki ci topp suñu jëwriñ sëñ Njàmbe Njaay, jiite commission bi nga xam ne mooy wàllu scientifique, mboolem loo xam ne ay xalaat la yu ñuy tënk, rawatina luy gën a jëmale daara ji kanam, seen xalaat yu rafet yooyu nga xam ne dox nañ ci lu am solo. Waaye rawatina ak bis yu mel ni nga xam ni misaal rek ci gàmm gi ñu génn wala laylatul xadri bi, nga xam ni plan bu doy waar la ñuy desee ne jumaa ji, fuñ ci war a dugg wala fuñ ci war a génn, bunt bu ñu war a dugg wala bu ñu war a génn, bu ñu war a giri, bu ñu war a barrière, lépp dañ koy tracé. Buñ ko defee ba pare ànd ko organisation boole ci dugal ci police, liggéey bi lépp mën a jag.
Seen liggéey rafet nañ ko baax, jëwriñ sëñ Njàmbe ak ñi ko àndal ñu ngi leen di ziar. Waaye itam teew na fi ku mel ni suñu jëwriñ ci wàllu superviseur yi, jëwriñ sëñ Maam Thierno, nga xam ni ci suñu biir rek léeg-léeg liggéey bi am fu mu toll foo xam ni membre def ak njuumte. Jàpp naa ne bu fekkonte ne Masalik la wala Touba gi, caméra yi dooy nañ ci, ndax foofu moom buñ dee wax caméra fa la rawee, ndax dañ lay caméra ba nga génn ci biti di dox ca tali ba ñu lay caméra. Kon war may jumaa ji moom ñoom dong mënoon nañ ko wat, waaye nag ci suñu biir daf ci am ñoo xam dañ ciy nekk di wattuwaat liggéey, muy superviseur ñu jiite ko di sëñ Maam Thierno, moom itam mi ngi teew ci jotaay bi, ñu koy jaajëfal bu baax. Beneen bi topp itam ci soxna yi teew na fi di suñu jëwriñ soxna Ami Gueye.
Te fekk yow takkoo mandarga mbokk, mandargam daayira bi wala bulus bi wala mandarga wax ne dañ def xam nga bat si ak suñu bat si ak li nga sol ñoo ci yam. Loolu ndigal la. Waaye bu keneen ñëwee ba laa rax nag, ba laa rax ak nag lu ngeen bokk bokk nag, xamal ne nee ko nag ah yow ko takkoo mandarga mi te ndigal yi fekk woo ko woon, boo jumee na nga jumaale ñëpp. Dana naan góor ñi ñooñu sàpp jigéen ñi, ñun ñii aay loolu nañ ko bàyyi. Firiwul na ne lu ma ci dem jëwriñ ji mën naa jaar fee ci sàpp jigéen ña seen fa lu war a liggéenti, moom jëwriñ ji mën naa jéggi dem saafara loola delluwaat. Waaye nag doo aajax soppar nag nekk bi sax jigéen ñi rek dina naan jaar fi jaar fi nag, kon li nga tere yaa ngi koy def. Kon bu kenn sàppe yi te bokkoo ci ñi ko war def. Tere na nag nekk jumaa yi di yuuxu di yuuxu baa ngay wax ca kaw du ay teggin. Alxuraan moo ne ku jëm sa kilifa dangaa war a noppi, xerawlu, dal, yiwee. Sëriñ Tuubaa koy ziyaare ku ne war si xel war na ko moom lekk lu yuuxu. Loo wax nag, loo mën di wax tamit lu baax baax gënu. Ndegam Alxuraan ngay jàng jàkka ñu ne la jàng ko ndànk sàkkaan lay wax nag. Kon ñiy wax ci kaw tamit danoo xamul rek ne leen laa biir ñu ba ko. Danoo tere jumaa ji bi def ak gaz yu ñu taalee tàng kafe gaz, ndax jumaa ji ay courant yu yàgg la. Jumaa ji wax ni 1932 la ba léegi, station yàgg bi nga yor gaz di taal ci biir jumaa ji tàng kafe mën naa jur ne. Kon gaz di koy moytu jumaa ji ak lépp mën a final nit ñi. Am na gaa yor ñu tàkk dàq nit ñi, fu mu tàkkee rek mën naa jur ab daw daar mën naa jur bal mel noonu. Ñu bëgg loolu lépp ñu moytu ko nag ba jumaa ji ñun ñëpp ñu ànd réussir. Mooy ñu màggal ba pare def rapport yi, masaa def rapport am, dama gis ci liggéey bi li ci jub, li ci dëng, li war a gaaw def ko saafara ba ñu ñëpp ñu pare ñu dajewaat jàngat rapport yi, xool yi baax, yi des, yi baaxut, am na noo jébbal Sëñ Muntaxa mu ànd ak laajam nag, ma laaj nag, ma nekk laajam lu tax nangam, lu tax nangam, lu tax nangam, lu tax nangam.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Falaahi bi kawni abda rabbi xadimahu عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد هم.
Salaamaaleykum mbokki Xidma TV, Grande Mosquée Xidma Massalikul Jinaan. Comme ni ñu leen ko doon toppalee boobaak léegi, mu mel ñu ngi si jumaay Touba ji. Liggéey bi xamante ni waa Xidma ñu ngi ko ànd ak waa Xidma bu Touba. Mu mel ni fi mu toll nii ñu ngi toll ci diggante yoo xam ni guddi gi mi ngi bëgg a sori, jëm ci 23h19, nga xam ni équipe bi ñuy monté ñu war a taxaw taxawaay bi nga xamante ni ñoom ñooy wattu liggéey bi. Mel na ni ñoom la ñuy waajal. Bu ko defee comme ni ngeen gisee, nga xam ne kenn ku si nekk li muy xaar mooy ndigal li. Jëwriñ sëñ Bay Touba ànd ko sëñ Njambe, kenn ku ci nekk fa nga war a dem la ciy doon seen ndigal mooy ñi la barab sàngam yow yaay taxaw ngir wattu liggéey bi. Mu mel ni comme niñ ko déggee sànq bi laataa ñuy dem, kenn ku ci nekk jox nañ la li doon ndigal yi, waaye fàttaliwaat la li xam ni moom la waa daayira Muxaddamatul Xidma doon liggéey, wax la tere yi, wax la digle yi, lépp rek. Bu ko defee gis nga leen noonu, ñoom ñu ngi noonu seen ñu ànd ko ñoom.
Waaw, xool ma woon mu ñëw ñu dem.
Sëñ Modou Moussa.
Ñu ngi lay ziar, nga dellu sa wàccuwaay, di rafetlu liggéey bi. Wax dëgg, biñ ñëwee accueillir nañ ñu, dalal nañ ñu. Waa Xaddamatul Xidma nit ñu teertoo daal, macha Allah. Xale yi ñu àndal tamit doon xale yu neex a àndal, jox nañ ñu cër. Kenn ku ne poste bañ la teg, bala nga fay jóg day fekk ki la wala relevé ñëw. Waaw, ñii dañu am 2 heures ba 3 heures, 2 heures ba 23 heures, ñi am midi ba 4 heures. Dañ koy awante daal, ku nekk heure bi nga moom, su jotee nga ñëw toog, sa moroom dem. Boole nañ ci yar ak tekkin. Ñii ngi ci liggéey bi, joxe ndékki yi, macha Allah daal, yëpp tegu na ci yoon. Ndax mënoon nañ nekk xale yoo xam ne dañuy ñëw, koo ci ne defal nii, mu ne duma def noonu, waaye ñoom ñëpp dañ ñu jox cër biñ ñu war a jox, ànd ak ñoom ci liggéey bi, ñu liggéey ko ba mu rafet, macha Allah. Lépp a ngi nii, macha Allah, macha Allah. Waaw, mbégte bi macha Allah. Jëwriñ tey ba waxoon na ma su ngeen demee lépp a nga fa. Maa ngi fii, mais am na ñi ma fa nekkal te nam ko waxee noonu lañ ko gisee fii, macha Allah. Noonu la ko waxee te de gis naa ko fii ba ma ñëwee. Waaw, bokkuma woon ju bis ba ñuy dem, damaa ñëw fekk leen fii, lépp tegu si yoon. Ñim fi teg daal matale nañ lépp. Lim ma waxoon si ñim fi teg matale nañ lépp, macha Allah. Yal na ñu sëñ bi gën a dooleel, ñu gën a mun a def liggéey bi niñ ko bëggee. Ndigal rek la ñuy joxe, ndigal rek, mbégte rek, mbégte rek, macha Allah. Sëñ Fallou rek sama jëwri fekk na yëpp xale yi teg ko si yoon. Lépp luñ ci war a joyante mu ànd ak xale yi di jubanti pour lépp tegu si yoon, ndax bëgguñu lenn loo xam ne niñ kilifa yi ñu yebal gis nañ ko wala ñu dégg ko muy doon mbetteel si ñoom, macha Allah.
Macha Allah, soxna Ndeye Guédé Lo, ngi lay jaajëfal bu baax yow tamit ci liggéey bu am solo bi, macha allah, sonnoo tàyyiwoo. Di sofee samay kàddu rek ndeysaan fi ko soxna jotu daanele sama jëwrin discipline di ziar naa la, macha allah. Ndeysaan di wax alhamdulilah, di santaat Yàlla suñ borom bu baax, di sant maam borom Touba, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu lañ koy ñaanalee tamit ki fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal tamit suñu jëwriñ di suñu kilifa di suñu wayjur muy Alaaji Mbàkke Fay, mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu la ñuy ñaanalee tamit kilifa daayira Xidma Masaalikul Jinaan muy suñu baay Baay Caw ak jëwriñ Tayba Njaay, soxna Maam Jaara Fall ak mboolem soxna yëpp. Di siyaar nag mboolem commission Masaalikul Jinaan yëpp yëpp, am nañ ci ñoom mbégte, ndax wax dëgg Yàlla comme ni ko soxna Jatu waxee, waa Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom la ñëw fekk si leen, ànd ak fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi, dalal nañ ñu, accueillir nañ ñu, wax dëgg Yàlla macha allah, jox nañ ñu suñu wàccuwaay. Ba tax na xale yi tamit ànd nañu ak discipline, dëgg Yàlla ànd nañu ak yar, ànd nañu dal, fonk nañ liggéey bi, am nañ ci ak bëgg, defee nañ ko ni nga xam ne daal ni lañ ko bëggee, macha allah, sonnuñu tàyyiwuñu. Da nga leen di xool ba benn moment da nga leen di yërëm, xam ne sonn nañ, gëmmentu nañ lool, mais lépp da ngay gis ne dañ koo jaayante. Da ngay gis ne li leen indi rek mooy liggéey bi te da leen a ñor. Ñuy jaajëfal góor Yàlla yi yépp Xidma Masaalikul Jinaan, di wax ne li daal mbégte la, mbégte la, ndax Xidma Masaalikul Jinaan ak Muxaddamatul Xidma bu Tuubaa rek, ñaari tur yooyu rek nga boole ko rek, mbégte mënu koo paase. Barke Sëriñ Saaliw, mbégte la ñu am moo xamante ne nii mbégte mi Yàlla na law ba faw faw faw. Di siyaare tamit soxna Ndey Galastaan, ndax xëj na lii liggéeyam la, waaye nag dafay nekkul son ndey gëdaloo nag, wax dëgg Yàlla defloo ñu ko daal, waaye daal doy na waar daal, ndax bu fi toogoon moo ñu koy gën a mën daal. Dañuy jéem rek, ñu ngi leen koy tuubal bu baax te xam ne yëg-yëg ak bëgg rek la ñuy waxee, waaye xam nañ ne dañuy jéem, macha allah, kontaan nañ ci ñëpp. Boo bëggee dégg dëgg daal, Xidma Masaalikul Jinaan bégg nañ ci ñëpp, rawatina nag suñ jëwrin yi ak jëwrinu commission yi, organisation, collation, accueillir, discipline, sëñ Daam, sëñ Mbàkke ak superviseur scientifique, ñëpp bàyyiwuñu kenn, hygiène, jëwriñ ñëpp daal boo ko waxee rek incha allah.
Discipline moo ci ëpp solo.
Am nañ mbégte, ndax li tax ñu am mbégte mooy bu ñuy fekkoon ñu nekk ci xale yi ñuy déborder, ñuy wax, dana metti, mais wax dëgg Yàlla xale yi am nañu discipline. Li nga xamante ne daal suñ jëwriñ yi moom lañ leen waxoon bi ñuy ñëw, wax dëgg Yàlla teg nañ ci seen tànk ba teg fu ko raw.
Comme ni sëñ sama jëwriñ jeexale rek, waruma woon jël kàddu sax, mais dama ko ubbiloon rek ndax man wax munuma wax, damay jéem rek. Macha allah daal kontaan nañ daal, liggéey bi daal rafet na. Yóbbaale leen ko sëñ Tayba, tegal ko jëwriñ Baye Thiaw, ñëpp wane ne xalem yi macha allah, mbégte rek.
Ndeysaan, ah loolu foor na. Xale yi moom wax dëgg discipline bi ñu am moom, képp ku nekk ci liggéey bi rek soxol war na cee mën a seetlu, surtout nag ci mel ni jëwriñ Tayba, ndax comme moo ñu nekkal Masaalik.
Mot de la fin.
Bëri neen te mënuñu bàyyi benn jour rek dem, il faut que ñun ñëpp ñu dem ñu wane ne que waa Xidma Masalik ñëw neen taxaw neen liggéey bi, moo tax ñu ñëpp ñu demandoo jàpp si liggéey bi, moo tax liggéey bi gën a xaw oyof sax.
Ndeysaan, macha allah, macha allah, muy liggéey bu mucc ayib, ndax gis naa ne dem nañ ba benn moment kenn toogatul, kenn taxawatul, kenn tëddul, gëmmentu ngeen, sonn ngeen, mais yéen ñëpp da ngeen a engagé wu rek, jaayante rek ngir bëgg liggéey bi normal. Moo tax sax ma laaj la loolu.
Waaw, mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Waaw, mi ngi noonu nag, Mame Bamba moo ñu fi indi, comme ni ma ko waxee sànq rek, dañuy liggéey rek.
Ndeysaan, ndeysaan, macha allah, bég nañ lool waaye bég nañ lool.
Waaw, macha allah.
Waa gis nga ko, macha allah, kon soxna Maam Jaara, lii yëpp ay bernde la yoo xamante ne Xidma Masaalikul Jinaan ñoo ko jaayante indi ko ci liggéey bi, ànd ko waa Muxaddamatul Xidma. Ndeysaan, mu di ay xéewal yoo xamante ne mën nañ ne yematul sax si liggéey bi, xidma bi, mais ñu ngi koy génne sax ci biir jumaa ji di ko jox jaami Yàlla yi, muy lu am solo, ndax boole dalal gan ñi ak di leen teg ci yoon bi ak di leen jox xéewal tamit, loolu am solo la.
Waaw, ñuy lekk tey moom lu am solo la.
Soxna Maam Jaara, bég nañ de, parce que tamit wax dëgg Yàlla Xidma Masaalikul Jinaan bi moom amul xale, amul mag, ku tàbbi rek dangay am poussé.
Amu mag ñëpp. Billaay.
Ban yëg-yëg nag fi mu toll maam Bousso moom nga am?
Ah, instant yi de sama xol fees na trop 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 sax, léegi ma jooy sax.
Ndax dama gis ne tout tànk yi dañuy ñëw xoolal tàbbi rek, sama classe bi dañ leen di gën a am Pas-pas dañuy ñëwee xër goo xam ne ndeysaan da nga xam ne macha allah ay xale yu bëgg liggéey sëñ bi lañu.
Ah waaw, dañoo bëgg sëñ bi tamit nag dañ koy liggéeyal.
Ndeysaan.
Man la soxna Soda, maa ngi seen séddale masque yi nga xam ne moom la waa ville de Dakar ànd ak Grande Mosquée Massalikul Jinaan ci màggalu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ko jox jaamu Yàlla yi rek di jàpp ci feebar bi nga xam ne mooy coronavirus, di ñaan Yàlla suñu borom jëlee ñu fi balaa bi ci barke Seydina Muhammad.
Muridina, maa ngi sant bu baax di waxaat alhamdulilah rabbil alamina, di nuyu waa daayira bi yëpp rek, di ci jiital suñu jëwriñ yi soxna Ami Gueye, Baye Taïba Ndiaye, Baye Thiaw, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ak góor Yàlla yi ci toftalu yëpp ak soxna yi. Soxna Ndeye, xanaa soxna na ko yaay Fall moom day dolliwaat mbégteem bu baax rek, di kontaan bu baax wax dëgg Yàlla, di wax ne ba ñëwee ba tey ñu ngi si liggéey bi wax dëgg Yàlla macha allah. Liggéey bi nag moom dafa am heure yooyu monté, am heure yi nga xam ne dañ lay relever, mais depuis ñu fanaan di liggéey ba léegi yàgguñu wàcc, ndax dañu doon wax ñu wàcc sax, mais suñu mbégte moo ñu ëpp doole loolu, bëgguñu woon sax arrêté liggéey bi, ndax ba nii ñu arrêté liggéey ba toog sax wax dëgg Yàlla macha allah, suñu xel yëpp mu ngi ci biti pour ñu dem gën a wéyalaat liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne moo ñu yëkkati. Ndax wax dëgg Yàlla ba ñuy waaj di jóge Masaalikul Jinaan dañu amoon yéene ak pësteef ak bëgg-bëgg ñëw liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii ci jumaay Tuubaa ji, ànd ko waa Xadamatul Xidma ak soxna yi nga xamante ne ñoo jóge Masaalikul Jinaan ak góor Yàlla yi. Kon muy mel ni góor Yàlla yi ñu ngi ci seen côté di liggéey, soxna yi tamit ñu ngi doxal. Am na ñi nga xamante ne dañoo fanaan wàcc nañu, am na ñi nga xamante ne monté nañu, ñu ngi ci liggéey bi ba tey tam. Mu mel ni am na ñi nga xamante ne tam 15 heures la ñu war a dem, fas yéene ànd ak waa Xadamatul Xidma li nga xamante ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ñu ciy kontaan bu baax nag soxna Ndeye, macha allah.
Ñoo ngi jiital suñuy kàddu ci ay ñaan jëmale ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg lool te yeggali, waaye dellu di ko ñaanal itam sunu imaam Serigne Bassirou Lo, dellu di ko ñaanal sunu jëwriñ Bakki Fay, waaye dellu itam di ko ñaanal sunu jëwriñ Baye Thiaw, naka noonee topp jëwriñam Serigne Taïba Ndiaye. Di jël ziar boobee di ko yaatal, mu mel ni matale ne ci mboolem góor Yàlla yi, ci mboolem jëwriñ ñeeg ña ca topp ci aju ci commission yi ak ci sous commission yi. Waaye di jël ak ziar itam di ko teg ci loxol soxna yi, jaaree ko ci seen jëwriñ muy soxna Maam Jaara Fall, mu yaatal ko ci mboolem soxna yi ak ci mboolem commission yi ak sous commission yi, ñu ci soxna yëpp ñu leen koy ziar. Di jéggalu ci kàddu yi nga xam ni moom la ñuy jël. Mu mel ni liggéey bi nga xam ni moom lañ tàmbali woon boobaak léegi biñ nekkee Masaalikul Jinaan, comme jëwriñ yi nga xam ni suñu borom dogal na liggéey bu nekk am na ñu ko jiite. Kilifa yi nga xam ni suñu borom dogal na ñu jiite woon liggéey bi, di ku mel ni jëwriñu organisation sëñ Baye Touba mi ngi toog, ku mel ni suñu jëwriñ jiite scientifique di sëñ Njàmbe mi ngi toog, naka noonee suñu jëwriñ topp ci ki jiite secrétariat bi di jëwriñ Abdoul Aziz, ki ko fi teewal di sëñ Ndiaye Noor. Xam ni ñoom ñett ñi mën nañ ni ñooy ñi ŋànk liggéey bi bañ ko tàmbalee boobaak léegi. Ñu ngi leen di dellu jaajëfal te leen ñaanal Yàlla tawfeexal leen ci taxawaay ba am solo bi. War nañoo yëkkati ay kàddu ñoom ñaar ngir bi ñuy door liggéey bi dafa am lu ñu dénkoon. Ba ñu demee ba ci biir liggéey bi itam ñu leeral ñu liggéey bi, am ay jumtuwaay yu ñu joxoon. Waaye biñ demee itam ba liggéey bi nekk ci digg bi, ku nekk xam na ni niñ ko gisee léegi ñu ngi tàggoog ak Cheikh Mouhamadoul Bachir, nga xamante ni nii mi ngi fi doon dox ay jéego yoo xam ni ci ndigalu Serigne Mouhamadul Mountakha la ko doon indee, doon wax ak daayira Muxaddamatul Xidma, Xidma Masaalikul Jinaan bokk ci daayira yi aju woon ci ñoom ngir liggéey bi day benn. Loolee nag ak tàmbali lañ ko jàppee ñun, dafa am loo xam.